Waaw, déglu naa laaj bi ci li nga xam ni moo lëmbe réseaux sociaux yi ci jamono yi ñu toll nii, ci kilifa googu nga xam ni dafa wax ci ay yonent wax yoo xam ni dëgg-dëgg jaaxal na jullit yépp, surtout jullit yi nga xam ni dañoo gëm ni al anbiyaau kulluhum maasumuun. Jaaxal na leen te war na leen jaaxalit nag, ndax bu fekkee ni dafa bokk ci al muqarraraat la daa kaafati ahli sunna, yaa xam ci wala ñu bokk ci maturidiya yi wala ñu bokk ci xanaabila yi, ak fu ñu ci mën a bokk, ñoom ñëpp dañu dëppoo ni yonent yëpp maasumuun lañu. Donte nag isma gi ñuy wax am na ci ñu néew a néew ci lenn ci boroom xam-xam yi ñu xaw a wuute ci ndax isma gi day tàmbali ci qabla nubuwati wa baada nubuwa, wala isma gi baada nubuwa rekk ci lay tàmbalee, wala isma gi dafay nekk min al kabairi faqat, waaye yajuuzu fi xaqihim irtikaabu assaxair. Yooyu yëpp am na ñu ko ci wax, donte loola am na ci ay wax yoo xam ni mumkin an tu'tabara aqwalan shaza ci wàllu ismatul anbiya. Loolu tax na wax ji nga xam ni moom la kilifa googu wax jaaxal ñépp nag, ndax ku xam fa mu bokk xam ni ci ñi suuxat lislaam ci réew mi, yaatal ko fi lool, fa mu bokk ñoom ci lañu bokk ci ñi yaatal lislaam di ko jàngale lislaam bu leer naññ, tënk ko ci pas-pasub ashari yi, tënk ko ci fiqu Maalik, tënk ko it ci at tasawuful junaydi. Al aqida al ashariya gi nga xam ni famille ba mu bokk ñoom ci aqida boobu la ñu jàng, moom la ñu jàngale, moom la ñu tasaare. Te aqida al ashariya la mu wax nga xam ni ijmaa da cee am min baynihim an al anbiyaa kullahum maasumuun, yonent yëpp dañ leen ñoŋal ba bàkkaar bu rëy duñu ko def, bàkkaar bu ndawit duñu ko def. Loola moom la aqida ashariya jàngale. Boo demee ci téere maliki it fi sanaya kutubihim, loola it la ñu cay saxal ci masail yi nga xam ni wala ñi bind te bind ci wàllu pas-pas def ko ay muqaddimaat ci seeni téerey fiq, ñoom ñëpp loolu la ñu saxal. Tasawuf nag gi nga xam ni mooy ak tasawuful al junaydi as sunni, tasawuf googa it amut fenn foo xam ni wuute na fa aw doxalin wala mu wuute fa ca lañu ca saxal li nga xam ni mooy al muqarraraat la daa ahli sunna ci wàllu pas-pas. Ci wàllu pas-pas loolu amul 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 fenn. Kon fa mu bokk day ay achaira lañu, ay malikiya lañu, waaye it ay junaydiyun lañu ci wàllu pas-pas, ci wàllu tasawuf. Kon wax ji amut sikki sàkk ni jàng ko ca kër ga mu bokk, jàngewu ko fa, déggewu ko fa it, waaye nag ci imma ci israiliyaat yi la ko jële, ndax israiliyaat yi li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon ñu leen di gëm di dëggal seeni wax yu mel nii ñoo tax. Ndax ku xam yahuut yi xam nga ni joxuñu cër seeni yonent, ndax rey nañu ay yonent yu bari. Yahuut yi def nañu loolu. Boo demee ci seeni téere, yaa xam al ahdul qadim la, da nga ca fekk lu bare bare bari ci ay ittihaamaat yu yéeme yu doy waar yoo xam ni dañ koo ittihaam yonent yi, tuumaal ay yonent, tuumaal ay yonent. Ñëw na ci seen téere yooyu, sifru takwin, ñëw na ci lu bare bari di tuumaal ay yonent. Bokk na ci yonent Yàlla Luut, tuumaal nañ ko ci ni dafa njaaloo ak.
Ak ñaari doomam yu jigéen yooya. Kon loola tuumaali yonent njaalo aada la min aadaatil yahud, saxal ko ci seeni téere yooya nga xam ni la ca ëpp wala lu ca bari muharraf la, wala loo xam ne dañ ko dugalaale ci seeni téere, tudde ko Tawraat, tudde ko al ahdul qadim, te fekk nu du Tawraat. Li tax boroom xam-xam yi ñu ci bari di ci ñoom di wax ni al ahdul qadim la mu làmboo lenn rek lañ ci mën a boolewaale ni la ñu mën a jàpp ni loola mooy Tawraat, te mooy sifru tasniya. Nga xam ni sifru tasniya googu mooy sifru, mooy téere ba nga xam ni ay atte la làmboo, ay atte sharia la làmboo, yu ca bari sax dafa dëppoog sharia gi nga xam ni moom la Yàlla joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, surtout lu jëm ci wàllu wéetal Yàlla. Waaye asfaar yi ci des nga xam ne bi masaabati kutubi taarix yooya nag, seeni taxrifaat, seeni nar, seeni fen yi nga xam ne dañ koy fenal yonent yi, di ko fenal Yàlla, di fenal taarix, di tuumaal yonent yi njaaloo. Loola boo demee ci asfaar yooyu da nga ko ca fekk, lu mel ni sifru takwin bi ma junj léegi, nga xam ni tuumaal nañ ca Luut, yonent Yàlla Luut, ne dafa njaaloo woon ak ay doomam. Loola ñëw na ci. Ba tey ci seeni téere yooya, ba tey boo demee ci sifru Samuel, Samuel 2, ci asfaari al ahdul qadim la bokk. Ñu nga cay wax it ne yonent Yàlla Daawuda dafa njaaloo woon ak soxnay Uriya. Uriya doon benn qaid min quwaadil jaysh al yahud. Moom dafa njaaloo woon ak jabaram ba jabar ja ëmb. Ba mu demee ba ragal ni jëkkër ji dana ko xam, ca la ko yónnee ca front ba, wax général ba ne ko teg ko fa xare ba gën a teeŋe, fa xare ba gën a méttee, ndax ñu rey ko. Ba ci la ñu reyee Uriya moomu. Loola ñëw na ci seeni téere, muy sifru téere boobu ñu tuddee Samuel 2, te mu bokk ci asfar al ahd al qadim. Ñëw na ci seeni téere it ne yonent Yàlla Haarun alayhi salaatu wassalaam moom moo defaroon ab sëllub nag, moom moo ko defaroon ba pare daan ko doon ko jaamu, digal nit ñi waa bani Israila ñu jaamu ko. Loolu boo demee ci sifrul xuruj tamit loola mu nga fa, te moom it ci al ahdul qadim la bokk. Kon tuumaal nañ ay yonent njaalo, naka noonu tuumaal nañu ay yonent jaamu xërëm, jaamu xërëm. Wax nañu it ba tey ci asfaarul ahdil qadim, wax nañ ci ne yonent Yàlla Suleymaan ci mujjug dundam dafa murtadoon, doon jaamu xërëm, tabax ay xàmb yoo xam ni xërëm ya la ko tabaxaloon, daan ko jaamu mook ay soxnaam. Loola mi ngi ñëw it ci seen al ahdul qadim, ca téere ba ñuy tudde sifrul muluk, sifrul muluk al awwal. Loola it ñëw na ca. Yemut ci loolu, waaye tuumaal nañu yonent Yàlla Daawuda ak yonent Yàlla Suleymaan ak yonent Yàlla Isa yépp ne ñoom ñépp min awlaadi azina, ñoom ñépp doomi njaalo lañu. Boo demee ci seeni téere it da nga fa fekk loolu, ndax nee nañ Daawuda doomu njaalo la, Suleymaan doomu njaalo la, ndax jabaru Uriya moomu moo nga xam ni moom la foqar ci woon njaaloog moom, mu ëmb, mu reylu jëkkëram, ëmb boobu mooy yonent Yàlla Suleymaan. Ñoom loolu la ñu wax, loolu la ñu wax. Kon yahuud yi tuumaal yonent yi njaalo, tuumaal yonent yi ak kéefër, loola seen aada la. Boo gisee sunu Borom di wax ci Alquran: "Wa ma kafara Suleymaan walakinna shayatina kafaru yuallimuna annaasa sixra", ndax loola dafa tegu, dafa am tuuma. Amul benn yonent bu Yàlla wax ci Alquran ne yonent bii kat yéefar la, di ko weddil ak yéefar. Suleymaan la weddil ak kéefër, te ñoom dañoo waxal ni Suleymaan ab yéefar la, dañoo waxoon ni Suleymaan jibarkat la, dañoo waxoon ni Suleymaan jaamukatu xërëm la, jaamukatu ay xàmb la. Loo tax suñu Borom doon ko teggil tuuma yooyu. Kon tuumaal nañu yonent yu bare bare bari. Daawuda tuumaal nañ ko ni doomu njaalo la, tuumaal nañ ko it ni dafa njaalo. Suleymaan tamit tuumaal nañ ko ni dafa amoon lu toll ci 700 soxna ak 300 coro, comme ni ko waxkat boobu di waxee, 300 coro yépp mu doon ay waxi kese yoo xam ni fa mu jóge mooy ca yahudiya. Te nag ismatul anbiya, comme niñ ko waxe léegi, daruratun min daruriyat al aqida al islamiya, ndax tuumaal benn yonent dafa mel ni tuumaal yonent yépp, loola lay nirool. Kon yonent yi amut kenn koo xam ni tuuma yu rëy Yu màgge nii tegu ci kenn, ci kaw kenn ci ñoom, loolu amul. Daawuda sax mi nga xam ni moo gën a siiw, donte ñëw na ci sunu yenn ci téere yi, surtout téere yi nga xam ni ay tafasir lañu di toxal ci israiliyaat yi, am na ñu koy wax ni tuumaluñ ko njaalo, mais lañ koy tuumaal rek mooy nangu jabaru jàmbur. Inna hada axi lahu 99 naaja, ca xissay 99 naaja yooyu, dañoo jàpp ni Daawuda dafa nangu soxnay jàmbur, ndax fexe na ba dugal borom këram ci xare ngir ñu rey ko, ndax mu mën a jël soxnaam. Loola it du wax ju wér, amul. Almuhaqiquuna min almufassirin, ñoom ba ñu yeggee foofu, ñu bari ci ñoom dañuy tëb foofu, wala ñi koy nettali dañ koy nettali, ñu bari ci ñoom dañ koy nettali bi isnaadihi, ngir ñu mën a xam ni lii kat min al israiliyaat, ñu mën a xam ni nettali bii kat min al israiliyaat. Wa illa histoire boobu na mu demee mooy Daawuda ba ko Yàlla defee mu doon xalifa, def ko attekat, def ko buur muy atte ci diggante nit ñi. Bi ñu ko falee loolu, nome ko ko, Yàlla doon ko tajriba, doon ko testé. Test bu njëkk bi mooy ñaar ñu dugg fekk ko fa mu nekk ci waxtu wu dul waxtu mu atte, mu xaw a ragal ñooñu it. Kenn ci ne ko nag: inna hada axi lahu 99 naaja, kii kat sama mbokk la, dafa yor lu toll ci 99 ci ay tëngi xar, xar yu jigéen, ma yore benn, mu bëgg a nangu sama bos. Fa qaala akfilniha wa azzani fi lxitaab, bëgg ma foqar ci benn bi ma yor, boole ko ca ya mu yoroon. La Daawuda waroon def en tant que attekat mooy mu laaj keneen ci kooku yi du wax version am, waaye laaju ko, dafa tëb rek dal ci kaw kële, bëgg a teg ci kawam ay sanction. Laqad zalamaka bi su'ali najatika ila ni'aajihi, ba laaya ja jeex. Sunu borom moo tax ba muy jàjj Daawuda dafa ne ko: inna jaxalnaaka ya Daawuda, inna jaxalnaaka xalifatan fi l ardi faxkum bayna annaasi, ba laaya ja jeex, bil qist, atteel diggante nit ñi, atteel ci diggante nit ñi ci atte gu maandu. Atte gu maandu mooy lan? Bu kii ñëwee wax la, nga déglu ko, ka muy xulool it mu ngi teew, laaj ko moom it nga déglu ko, bu waxee nga xool ñaari version yi, bu ko defee nga doog a atte. Atte ci sukkandiku ci genn wax, atte googu laa budd ni ci njuumte rek lay tegu. Kon yeddaanga ji foofa la ko jaare. Yonent Yàlla Daawud, xaashaahu muy njaaloo, surtout nag zinal maharim, di njaaloo koo xam ni imma doomam moom wala doomu Suleymaan. Yonent Yàlla Daawuda jombale na boppam, ki gën a ñàkk solo ci ñun sax du ko def, waxuma laak nag yonent boo xam ni dafa bokk ci yonent yi Yàlla gën a gën a gën a gën a tudd ci Alquran. Kon ki wax wax ji, wax la joo xam ni wax ju rëy la, te boroom xam-xam yii kaafatan dëppoo nañu ci ni képp koo xam ni tuumaal nga, xasf nga ab yonent, haada yustataabu, la yuqtalu wala yustataab, yuqtalu wala yustataab. Bu doon atteb sharia, fu ñuy atte sharia, loolu la sharia wax ci moom, ndax loolu irtidaadun an il islam, murtad la, génn ci lislaam la, ndax loola moom dëgg-dëgg ab jullit du ko wax, ab jullit du ko wax. Waaye nag li waral njuumte yu mel ni lu baree bari daf caa bokk ak taalum. Li Imam Malik daan wax saa su ne: moytu leen yettumu garaibul ilmi, moytu leen xam-xam yu tumuranke yi, ndax bu fekkee ni da nga bëgg foo toogee nit ñi wax leen lu kenn musta dégg, lu ñu masta dégg, bu boobaa di nga bari li ngay fen lool, di nga bari li ngay wax lu amut. Wax jooja mën na laa yóbbee yenn saay sax ba nga dugg ci kéefër. Loola amul sax sikki sàkk, wax jooju mën na laa yóbbe ak kéefër. Li wér ci xam-xam, loola foo ko waxee rek ñëpp xam ko, foo ko waxee rek ñëpp xam ko, ndax it li wér ci xam-xam bind nañu ko. Wax ji moom dëgg dëgg ñaaw na ñaaw goo xam ni qad yasilu bi saaxibihi ila al kufri billahi wal xuruji min al milla. Ndax nag li lislaam xam mooy jox yonent yi seen orma, surtout yonent yoo xam ne sunu borom daf leen tagg ci Alquran, anami tagg tagg gu ne, défendre leen ci Alquran anami défendre gu ne. Yow nga ñëw ne kii kat du ku ñu war a défendre ndax ab njaalookat la, wala ngay layale njaalo yooyu ne loolu dafa daganoon ci seen sharia, wérut loola. Sharia yi takk sa doom ju jigéen, loola sharia loola ba mu nasaxee yàgg, musuta am sax ci benn sharia. Takk sa doom ju jigéen amut, musuta am ci benn sharia, ndax sharia yi aadama la ca amoon xaraam la xaraamoon mooy takk sa yaay ak takk sa doom ak takk sa seex.
Waaye mënoon ngaa takk sa seexub rakk ci diggante Qaabil ak Haabil, problème yooyu ñu amoon, comme ni ko yenn borom xam-xam yi di waxee, loolu la woon, ci yooyu la woon. Sa seexub bopp sañoo koo takk, sa doom sañoo koo takk, sa ndey sañoo koo takk, waaye sañ ngaa takk sa seexub rakk. Loolu amoon na ci jamonoy Aadama. Waaye takk sa doom ji jigéen musuta valable ci benn sharia, dale ko ci sunu maam Aadama ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Musuta valable ci benn sharia, loolu kenn mënu ko layale. Loolu takk maxaarim yi tamit, ba muy nasax booba yonent Yàlla Ibrahima ñëwagul, nasaxoon na ci bu yàgg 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 yàgg, qabla nabiyillahi Ibrahim. Jamonoy Ibrahim takk koo xam ni sa maxram la amul woon, fekk na nasax na bu yàgg. Kon ala kulli xaal loola njuumte la, njuumte loo xam ni nag li ñuy sàkku rek ci ki nga xam ni mooy ki wax wax ji, mu dellu ci xelam te dellu ci boromam te yeesalaatu tuubam, ndax nag wax na njombe loo xam ni jàpp ma ni ab jullit mas na koo wax ci kaw suuf. Loolu laa amoon lu ma lay tontu. Barakallah.